Ñëw. Mais tey ngay njëkkante loo xam ne mënoo ko, mënoo fexe ba du am. Lii nii mënu ci woon dara, moo tax Père Alla Kane à un moment donné mu jël ay responsabilités am, jël ay prérogatives am, ne dañuy continuer dem ci élection yi. Donc Abdou Mbow mii duñu tardel. Waaw, yow kiiru ko dañ laa repêché ba pare nga bëgg a ñoo sonal ci ay wax. Donc tey 130 kii nga 134 yi ngay wax noonu.
Waaw, tey xasanu nga de.
Ah.
Wala loxo bi la.
Loxo bi la, damay tàngal, damay tàng, day tàng.
Ah, day tàng, d'accord. 134 sur 22. Député Pastef yi daanaka 130 lañu. Te yeneen kat dooleeku ci. Ñii naan Anta Babacar Ngom dali na voté waaleel, ñii naan Amadou Ba sax boo xefee voté waale na. Parce que kenn bindul tur, kenn bindul sant, da ngay ñëw rek jël bind. Donc loolu lépp am ci quatre personnes yi nga xam ne moo ci toftal. Looñu ci mën a wax?
Kuy républicain, kuy patriote au vrai sens du terme, da ngay voter pour, n'est-ce pas, pour El Malick. Quatre yooyu man bettuma. Bettuma parce que tey ji langue politique yi lu mu metti metti metti, dafa am loo xam ne dañuy xool la cohérence des choses ñu koy appliquer, te la cohérence des choses moo voudrait que ñu élire kii ñuy wooyee, n'est-ce pas, El Malick Ndiaye. Tey jii ku ci mel ni Amadou Ba, niveau d'intellect am, maanaam intellectuel gi mu doon, war na xam ne kii jamono jii comme moom lañ tànn, gis nañ ne am na profil bi te moo fi gën. Suñ ko voté kan la ñuy voté après? Parce que Pastef mi am majorité, yow soo voté day jàll, soo voté wul day jàll. Kon mieux vaut nga bës sa xol, xam ne lii lu cohérent la, nga voté ko. Ñooñu loolu lañ def. Mooy Anta Babacar Ngom tey déglu naa ko suba gi, mu ne président Ousmane Sonko li mu def mooy décision bi gën. Ba bu doon moom sax moom loolu lay def. Moom Anta nee na moom bu doon moom noonu lay def. Le fait que mu resté foofu ci di primature, bàyyi Assemblée nationale, moom Anta nee na d'accord na ci loolu. Kon Anta moom tamit mën naa ñëw bokk ci si ñiy votel, n'est-ce pas, pour El Malick, mën na ne. Parce que quatre yoo xam ne bokk ñu Pastef voté nañ pour El Malick.
Sa xel ci kan la dem?
muy 134. Non, sama xel dem na ci ay intellectuel, parce que ku dul intellectuel mënoo votel Pastef. Ku dul intellectuel bokkoo Pastef mënoo votel Pastef, parce que faaw nga xalaat xam ne lii moo gën. Faaw nga xalaat ne au-delà, n'est-ce pas, des appartenances politiques, am na lii loo xam ne moom moo gën ci réew mi, te El Malick mi ñu fi teg nii, wax dëgg Yàlla, loo ko bañ bañ bañ, xam ne am na profil bi. Am na profil bi, donc votel ko wàññilu la dara, ñàkk koo votel tamit wàññilu la dara. Parce que boo ko votelee day jàll.
Boo ko
boo ko votelee day jàll, parce que ñoo am majorité écrasante.
Loolu lañ naan bëri ko ci mbaltal.
Buux mu dem.
Buuxul mu dem.
Loolu moo leen dal. Donc 134 yi man ñi ci nekk, wax dëgg Yàlla, vraiment.
Donc doon ko xaar loolu, doon ko xaar.
Mënoon naa xaar lu ëpp loolu, parce que am na sept abstention, am na ñoo xam ne voté wuñu. Sept yoo xam ne voté wuñu, dañoo toog fi ñu toog.
Maanaam ni oui ni non.
ñooñu Waaw, borom xol yi yu jeex yi la rek moom. Des fois affaire yi day amaale ay borom xol yu jeex. Seen xol yi dafay jeex ba dañuy ñaanee jóg ci chaise bi, waaxu ba fële dem voté. Ñi nga xam ne seen xol dafay jeex ba dañuy ragal, dañuy tayale jóg fii dem ba fële voté ji. Mu nekk loo xam ne.
Ci voté aussi gis nañ ci benn handicapé, ah, suñu benn moment boo xam ni dañ ko buux ba foofu mu daal di dem voté ji. Loolu tamit nekk acte boo xamante ne touché nañu bëree bëree bëri.
Waaw, gis nga si, n'est-ce pas, ay non-voyants aussi.
Xam Lamine Diouf.
Très bien, xam loolu la lay firndeel.
Mamadou Lamine Diouf.
Mooy liste bi Pastef defoon. Li yooyu yëpp Pastef lañ bokk. Liste bi Pastef defoon dafa nekk une liste, n'est-ce pas, inclusive. Liste inclusive boo xam ne couche sociale yépp si lañ bokk. Couche sociale yépp si liste bi lañ cey dugg.
Le Sénégal en miniature.
Mu ngi noonu nag. Kon lu mel noonu bu ñëwee tey, ñoom ñëpp Yàlla suñu borom dogal majorité bi jàll, loolu alhamdulilah, parce que c'est pour une première fois dans l'histoire, n'est-ce pas, de l'Assemblée nationale ñu am ay personnes vivant avec un handicap foofu ci Assemblée nationale. Donc loolu dañ ko war a rafetlu, dañ ko war a santé président Ousmane Sonko aussi, parce que lii lépp moom la. Parce que moom mooy def choix yi ba ñëpp jàpp ci ba ñoom ñu mën a dem Assemblée nationale. Mais bu ñu demee Assemblée nationale, am na ñoo xam ne vraiment ñoo leen di jàppale ci déplacement yi, ci vote yu ni mel. Mais lii daal day wane ne beddiwuñu kenn, day wane ne réew mi tamit war ñoo bedd kenn. Ñëpp ñoo bokk ci réew mi, ñëpp ñoo war a gis seen bopp ci réew mi. Mais pas jël di stigmatiser ay nit, di favoriser ay nit, di jël nii naan leen comme dañoo lii ay way laago lañ, nañ leen bàyyi feex yu ni mel, alors que ñoom sax amaana ñoo la ëpp ay compétences. Parce que c'est important. Man gis naa ci, am naa ci ay nit ñoo xam ne dañoo tellement compétent, maanaam dañuy am compétence, loolu suñu borom moo leen ko may. Donc lu ni mel bu amee nag, faaw nga may leen une opportunité boo xam ne dañ fa mën a exercer li ñu xam, dañ fa mën a wane seen xam-xam, dinañ fa mën a wane seen expertise. Te loolu lañ gis nii, te loolu bu amee, gannaaw suñu borom nañ ko sante président Ousmane Sonko.
Oui, Cheikh Omar Anne ak Amadou Ba, sànq yaa ngi ñu koy junju, gis nañu leen ci benn vidéo boo xamante daanaka sax viral na. Ñu sëngeen ci ñi ne Amadou Ba mi ngi nelaw, kii ne Cheikh Omar dafa jaaxle, ñi naan tëju tey nelaw tey, ñi naan ubbi tey nelaw tey. Bu fekkee ni Fallou am na vidéo yi sax, mën na ma ko dugalal comme ça nga jàpp mal, nga ut benn, nga jàngatal ma vidéo boobu, ana nan nga ci jàngat? Amadou Mi ngi mel ni kuy nelaw. Cheikh Omar mi ngi sëngeem, jaaxle loolu. Ñu ni tey daal ubbi tey nelaw tey, ubbi tey jàng tey la ñu wax.
Vidéo bi la.
Voilà.
Maanaam lii dafa daw yaram, c'est-à-dire lii mooy da ngay xalaat nit ki yaa ngi yaakaar ne mu ngi nelaw, mais nelawul.
Nelawul.
Xam nga lan lay xalaat?
Lu muy xalaat?
Ne cëy sunu borom, sunu borom moo màgg de. Man ku ma waxoon ne dinaa dem fi ma jóge, nekkoon premier ministre, kii naan nekku ministre, yor alal ju dul jeex, ma wàcce ba 1 million 300, wàcce ba si Assemblée nationale, di toog di xaar ñu lay jox parole pour nga wax sax, dañ lay jox parole, nga fiy tase say doom, nga fiy tase soo xam ne ma soo yaakaar ne di ngeen mas a tase si lu ni mel, say doom ñoo xam ne mat nga leen doom, nga tase ñoom di xalaat naan tey jii ñoom sax mën naa wax ñu teggi li may wax, mën nañoo dàgg sante ak man. Kon man damaa war a ñëw des fois di défendre loo xam ne majorité bu ñëwee jàkkaarloo man du ma ci man dara, parce que majorité qualifiée lay doon wala majorité écrasante. Ma wax, sama benn morom doom taxaw ne ma li nga wax amul. Ay waaye li mosuma xalaat ne dina ma dal ci àdduna, tey lii dal na ma.
Lu leen jaral lii nag?
Lu leen ko waaw, parce que gëmuñu woon Yàlla bañ ciy toll. Bañ doon am, xalaatuñu woon ne lu mel nii mën naa am, mën na leen a dab, xalaatuñ ko woon. Maanaam dañoo yaakaaroon ne éternellement dañuy nekk ministre. Ba dañ daan sax minimiser ñi nekk Assemblée nationale. Parce que, n'est-ce pas, Amadou Ba ñëw na Assemblée nationale en tant que ministre. Moom mi Cheikh Omar Anne ñëw na fa en tant que ministre.
Waaw. Bett ñëpp aussi. Bett ñëpp.
Très bien, maanaam dañ daan ñëw sol costume yu cher yu rafet, ñëw di leen wane ne ñun ministre lañ. Dañoo ñëw tey jii pour benn politique moo ñu fi indi, wala dañoo ñëw pour voter nangam nangam. Nga ñëw ñu wax, nga teggi ko aaral jaay ndaanaan, après dem bàyyi fa ministre yi. Ndekete yoo suñu borom la mu ci namm mooy après yow moom di nga ñëw toog fan toogoon. Te fañ toogoon da nga fay toog. Ba pare am ñeneen ñoo daan minimiser, ñoom ñooy nekk ci ministère yi nag. Yow doo nekk ci ministère yi. Yow da ngay wàcce ba 1 million 300, ñëw toog fii fi ñuy woowee Assemblée nationale, ci hémicycle bi, di wax, sa moroomu doom génn taxaw ne la ku baax li nga wax amul, d'accord ma ci. Nga wax dàggasante ñoom, mu metti loolu, ngeen xulloo. Waaw, nga jóge fu sori wàcc ba suuf, parce que lii la préparé, waajaloo woon sa bopp. Préparé woon ne lu ne mën naa am ci àdduna. Da nga yaakaaroon ne nguur sa nguur daanaka dafa nekk nguur goo xam ne du mas a jeex, alors que nguuru suñu borom rek moo dul jeex. Donc lii nag dafay mat a bàyyi xel, parce que seen comportement bi dañuy nuru ne ndeysaan xale bu redoubler. Boo redoubler ci classe, say Rakk fekk la fa.
Vétéran.
Mu mel ni nga doon def CM2 wala nga doon def sixième wala cinquième, nga redoubler, yow say rakk fekk la ci classe gi. Ngeen di xoolante, da ngay rus ba da ngay nelaw nelawlu.
D'accord, kon Adama du nelawul woon, da doon nelaw.
Nelaw nelaw, ah nelawul tamit, da doon nelaw nelaw, gàcc la. Am na beneen vidéo boo xam ne di nga gis. Ni mu tëddi, Guy Marius Sagna ak Abass Fall. Ñuy reetaan, di kaf, di bégee, di reetaan. Parce que lii nekkul loo xam ne lu négatif la ci ñoom. Parce que waajaloon leen seen bopp, dañoo góorgóorlu ba yegg fi ñu yegg nii. Mësuñoo minimiser kenn, mësuñoo minimiser dara, au contraire si terrain bi lañ doon na nekk li liggéeyal Sénégalais yi. Loo tax Guy Marius Sagna nekkoon fi député, nekkaat député. Comprendre? Tey jii moo tax retrouvaille boobu dañuy béggee, dañuy kontaan. Mais ñii place bi ñu nekk, mësuñoo woon a xalaat ne dinañ fa mas a nekk, mësuñoo xalaat ne dinañ toog foofu nekk ay député simple.
Mais Amadou, lu ko jaral mu dem Assemblée nationale, te pourtant ñëpp dañ doon wax ni Amadou am nañu njort ni day démissionner, du dem Assemblée nationale?
Ñëpp loolu lañ wax. Ñëpp loolu lañ waxoon. Ñëpp fii toog naa fii boo xam ne bu poussé am na kii ñëw. Donc ñëpp dañoo njortoon ne Amadou Ba du maanaam du siège foofu ci Assemblée nationale, day démissionner. Ñun ñëpp loolu lañ yaakaaroon.
Tey de def Ba bonde nag, ndax gis nga vidéo yi?
Ndekete ku baax ki day dem. Waaw, gis naa ko, gis naa ko, mais li tax mu dem. Wax naa ko fi ba tey ne ñëpp comprendre. Gars yi immunité la ñuy wër, dañuy wër immunité. Comprendre, moom am na privilège de juridiction ba pare. Kon mënoon naa bàyyi immunité, parce que moom am na loo xam ne moo ko couvrir. Ba haute cour de justice rek lañ ko mën a entendre. Mais xam naa doyalul ci boobu da xelam dalul. Mu bëgg cee dolli beneen muy immunité. Xam nga bu dee xaalis, Amadou Ba soxlawul ay 1 million 300 mille. Bu dee dëgg rek tax ñu wax. Amadou Ba soxlawul ay 1 million 300 mille. Mais dafay dem foofu pour jéem a góorgóorlu ba jéem a setal boppam, pour jéem a, n'est-ce pas, def le tout bañ ba kenn bañ koo entendre. Loolu mënta ñàkk. Ku baax faaw ñu entendre la, loolu mënta ñàkk. Cheikh Oumar Anne tamit faaw ñu entendre ko, loolu mënta ñàkk. Bu fekkee loolu taxoon ku nekk di bëgg rey sa bopp di nekk tey, da ngay leen di seetaan nii. Ku ne mu ngi xalaat haute cour de justice de. Te fi ñu toog tey noonu noonu. Haute cour de justice, ku ne mu ngi si xalam.
Ah, haute cour de justice kat mënaguñ ko teg.
Ñu koy xalaat Lañ fa toog ñëpp ñu ngi doon xalaataate haute cour de justice de. Li gars yi doon maanaam doon voté wala avant vote bi doon bëggee ñiy waxtaan fële, retrouvailles, kii koo gëj a gis ngeen toog di waxtaan ak yooyu yëpp, ñoom ñaar ñu ngi toog fi ñu toog rek.
Waaw, sa ngéem.
Cheikh Oumar Anne mu ngi toog fi mu toog, Amadou Ba mu ngi toog fi mu toog, ku ne téye sa lii.
Am na ñu naan sax Tey dañ doon wërante ci Assemblée nationale bi, parce que bëriwuñu nu ñu daan bëree, toog dajaloo di waxtaan indi jàmm ji.
Kii di nelaw nelaw.
Tey dañ doon wërante ci, dañ doon séentante daal, maanaam ndax tuuti gañ fa tuuti.
Waaw, xam nga nag de dañoo bariwul nag.
Waaw, tey ñu ne dañ doon jeexante.
Tey boo seetee Takku Wallu 16 lañ. Boo demee Jàmm ak Njariñ 7 lañ.
Ñi si des ay lan ñee trois waa kër Barth, te Barth ñëwul, kon deux lañ fa woon.
Waaw, fa laa doon jëm sax après.
Deux lañ fa woon, ñii ay un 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 un. Parce que nekk fa 130. Nañ waxante dëgg. Ñoom mën nañoo maanaam pour nga gis koo xam ne yéen ñaar yéen a daan ànd, wala yéen ñaar yéen a bokkoon parti, wala yéen a bokk mouvance, faaw nga wër wëraat.
Foog nga séntu ko.
Wër woo ko téléphone, laaj ko saa yi ban côté nga toogee boobu gisuma la. Alors que waa Pastef dañuy ñëw rek béggee, ñëw béggee, ay Abass Fall ñëw béggee fii, ah, ay Cheikh Bara Ndiaye, ñoom ñëpp ñëw béggee. Parce que da ngay dugg rek gis waa Pastef, parce que 130 la, du ay caaxaan.
Du caaxaan.
Alors que ñële ay une, deux, trois, quatre, cinq personnes lay doon.
Dégg naa kay dañ doon yërante.
Dañ doon yërante, kenn daa mën a xàmmee sa morom.
Ndeysaan.
Kenn mën ta xàmmee sa morom de, da nga faaw nga woote téléphone wala nga message saa yi ban côté nga toogee.
Yàlla mën na maye nag.
Yàlla suñu borom.
Yaa ngi fàttaliku ba Ousmane Sonko daan jël parole. Ñoom ñëpp ñu génn dem seen yoon.
Billaay billaay, di ko fa bàyyi.
Waaw.
Tey jii.
Ñu génnoon daanaka génn nañ ba faaw rek.
Ma ah, ci def leneen amul leneen fi mu ne nii, ndax dinañ génn. Jamono ji maanaam ñoom bu séance amee, ñoom bu ñu génnee salle bi, day kenn du yëg ne sax génn nañ, ndax niñ minoritaire niñ fa ndawee moo tax bu ñu génnee sax salle bi, kenn du ko sentir. Te attention ah.
Prépartir la wax.
Attention. Xam nga tey jii Takku Wallu, ñoom teg nañ seen groupe parlementaire. Bi Aïssata Tall Sall jiite.
mooy Présidente ba.
Xam nga 16 lañ woon. 16 lañ woon léegi, n'est-ce pas? Kii nu mu tëddi, waa ji moo leen rejoindre.
Kan?
Abdou Karim Sall.
Abdou Karim Sall.
Abdou Karim Sall moo leen rejoindre.
Am nañ
Moo tax ñu mën a nekk 17 ba mën a taxawal seen groupe parlementaire.
Am nañu.
Maanaam ñi bokk ci groupe parlementaire bi, ñi ci bokkul ay non inscrits lañ leen di jàppee.
Ay ñoom Anta Babacar.
Xaaral xaaral nag. Am ñu ci dem Pastef buruxlu ji.
Nga ni ma?
Lu leer laa lay tegal, te li jot na ko wane, vote bi jot na ko wane, am na ñu am na carte yi jot a dugg duggulu. Te carte yi dugg tey. Après dinañ leeral seen bopp, dinañ dem ci waa kër Sonko. Dem ci parce que naan leen man la man, pourtant yéen laa votel de. Waaw, yéen laa votel nag. Loolu moo tax ñu jóge seen non inscrit ga jéem a dugg ci Pastef.
Kon donc Pastef 131 mën na koo romb, ñëw ci 134.
Mën na ko romb. Mais tey rek wane na ko, tey demaguñ fenn. Maanaam ñi nga daan dégg ci campagne ñuy xas Pastef, wax lu leen neex. Suñ toppoon dynamique boobu noonu, ñu ci bari kon duñ ñëw voter pour, n'est-ce pas, pour El Malick. Mais tey jii am na si quatre yooyu, mën naa am na benn wala ñaar boo xam ne dafa bëgg duggaale après. Ne man daal sama non inscrit yéen laa ko bëgg a jox, duggaale ci seen.
Est-ce que du Anta Babacar?
Ah, mën naa ne lépp mën na ne, parce que Anta tey discours am bi dafa xaw a changé rek.
Trop trop.
Ah, tey moom discours am, waaw, président Ousmane Sonko, oui, d'accord na ak moom, même bu doon man sax loolu def, mu resté à la primature moo gën.
Noonu lay
Mu bàyyi Assemblée nationale. Ah, man di soxna Anta yaa ngi changé de.
Ah, mën naa mu ñëw.
Yaa ngi changé. Te beneen affaire.
Muy ban?
Waaw, xam naa yaa ngi woon sax dinañ ciy ñëw, bëgg ma laal lool, mooy ñoom nee nañ Barth tey, n'est-ce pas, nekku fi.
Waa yow Barth laa doon ñëw fi ñu toll nii.
Waaw, ñëwul ci Barth kon.
Waaw, ñëw naa ci Barth. Barth tey gisuñu ko.
Waa Barth, xam nga gisuñu ko.
Waaw.
Te li tax gisuñu ko, ñëpp xam nañu gardam yi lañ doon jugé foofu ca Saint-Louis.
Oui.
Waa léegi benn affaire laa lay wax.
Muy ban?
Barth ñëwul te député la, mais lu tax soxna Anta ak kii ak Cheikh Tidiane Youm?
Cheikh Tidiane Youm ñëw nañu.
Lu tax ñu ñëw? Mënoon nañ dem solidariser wu nag.
Ah, fi ñu toll nii
Gars yi dañoo bëgg découvrir nag foofu assemblée, mos ñu faa teg seen tànk.
Wax nga dëgg.
Dañ bëggoon a dem dañ kumpa.
Waaw, wax nga dëgg. Ca loolee sax Laay desandi parce que ñu ngi doon wax ni Barth ñëwul, Barth ñëwul, ah, fan la Barth dugg, Barth ñëwul.
Gars yi ñëw dañ kumpa.
Waaye nag après la ñu jot information bi ni.